Salaamaaleykum gars yi, tey vidéo bi du yàgg ndax lu ndaw rek laa leen di wan, te que xam naa ni boo demee gëj ngeen a def pari foot. Sama gars yi nga xam ne dañuy def pari foot, léegi bu ko defee dañuy dugg ci application ma wan leen nan ngeen di recharger seen compte xbet. Et que bu ngeen xoolee compte xbet bi léegi gisatu leen ci Tigo ak Orange pour ngeen mën a def seen recharge, mais am na beneen kii bu méthode boo xam ne si da nga mën a def sa recharge ci Orange ak bagage ci bagage yooyu quoi, wala Joni Joni. Léegi su ko defee léegi dañuy ñëw léegi recharger le compte. Léegi bu ñu duggee recharger le compte, am na benn kii booy njëkk a gis. Dañ xaar mu recharger, xam nga sama connexion dafa mel ni daa xaw a yéex nii, mais nañ ko xaar mu ñëw. Waaw, léegi su ñëwee da nga gis Play Dina bii nii. Soo xoolee logo bi am ñaari kii yi, gis nga bii nii. Waaw, soo ko bësee léegi ci biir, léegi nga xool léegi ñaata ngay miser. Man par exemple ma doon miser 100 francs. Léegi dama doon def démonstration ni, te miser bi léegi li gën a neex, soo neexee mën ngaa miser 100 francs jëm kaw. Te xam nga bu njëkk 450 la woon, léegi wàññeeku na, léegi mën ngaa def miser 100 francs affaire yi noonu. Léegi xoolal, da ngay gis ci kaw premier kii bi, gis nga Orange Money ak Joni Joni vite fait. Joni Joni vite fait, ça veut dire que soo amee Joni Joni ci sa portable mën ngaa def transfert bi, wala nga am Orange Money mën ngaa def transfert bi. Mais man Orange Money la choisir. Da ngay bës ci Orange Money. Soo bësee Orange Money dana indi ay indicateur, gis nga ko: veuillez vous assurer d'avoir assez d'argent sur votre compte. Maanaam li mu wax fii maanaam mooy bala ngaa def lii, da ngay sa compte Orange Money day am xaalis, ci n'importe quel compte la, mais sa compte Orange Money na am xaalis pare. Su ko defee nga tur def sa turu compte, man Cheikh Kouta, après nga def sa adresse, après nga def numéro téléphone 78 391. Léegi su ko defee léegi da ngay dañ la wax code d'autorisation bi noonu koy defee. Code d'autorisation, da ngay demaat sa portable rek, nga tapé #144#39, nga def sa code secret, après nga def dièse, ñu envoyé benn code boo xam ne si moom ngay dugal après. Léegi code bi après dana ñëw. Léegi boo duggee fii, léegi nga ñëw, da ngay dugal sa numéro téléphone, sa numéro kii. Soo dugalee numéro téléphone bi fii, ngay dugal numéro téléphone bi, par exemple numéro bi nga dugal fee 78 bi 391 58 78 par exemple. Léegi code bi ñu la envoyé, code bi nga ko tapé, bi nga xam ne da ngaa tapé #144# 30 kii 391, def étoile, def sa code secret bagage yi noonu. Code bi nga obtenir noonu moom ngay jël nga remplir ko fii nii, dugal ko fii par exemple message message, après nga def valider. Soo defee valider léegi, après ci kanam tuuti, gisoo code bu baaxul, ci kanam tuuti da nga gis ñu dugalal la xaalis bi sa compte Orange Money, dañ la envoyé war na def nga benn transfert. Kon sama gars yi, tey lii moo nekkoon vidéo bi, Orange Money wala Joni Joni affaire Orange Money. Kon di leen joxaat dig daje ba beneen yoon.